Am sab sëriñ am ngërëmam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. As góor dafay nëbbu tawat, as góor dafay wan.
Moo nekk ci régie ba, ñu koy gërëm, di gërëm mboolem partenaires yi nga xamante ne ñoo ñuy gunge, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci YouTube bi, di leen jaajëfal. Baye Mor Seck mi ngi foofu ci marché Fij mi, di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax, di ko jox sunu nuyoo, mu joxal ñu ko sunu sang boobu Fall Yaaram, doomu sëñ Amdi Modou Mbendala, mi ngi foofu ci marché bi, fa lay yëngoo. Yaaram Fall, Baye Mor demal joxal ñu ko suñu nuyoo, ne ko ñu ngi koy ziyaar baax a baax. Ma xujja jaw moom it nee na mi ngi ñuy ziyaar. Yero moom tamit depuis Suisse, yor xaritu Baye Ibra, dina Cheikh Ibra Fall mooy Serigne Touba, Serigne Touba mooy Cheikh Ibra. Zeynab Tall man nee na ndeysaan, wallahi ndeysaan, borom Lamp Fall, ñu ngi ciy fàttaliku waale Baye Ndiaga, Baye Ndiaga Diop, Baye Fall. Yoro tamit delluwaat ne misaal bi Serigne Touba bu dee oto, Cheikh Ibra mooy essence bi. Dellusiwaat ne Serigne Touba moo waxoon ne bëgg leen Cheikh Ibra ngir ni ma ko bëgg, wala ngeen bëgg ko ngir lim ma bëgg. Di nuyuwaat bu baax a baax Khady Diouf moom tamit ak Talla Fall Baye Fall, nee na jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, waaw leen góor Lamp Fall TV. Ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi ñuy topp. Badara Ndim Baye Fall moom tamit mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Incha allah bis bi daal mi ngi noonu suñu kanam. Baye Ndongo, ni ko Mamour waxee léegi rek, nga xamante ne bis bi mi ngi ci suñu kanam, le 4 lay doon, muy samedi bii nu jëm. Incha allah fii ci CICES, CICES mooy foire ba.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Maam Jaara, sëñ Mamour dëgg, jërëjëf. Xam nga Alioune Thioune da di taalibe nag, moo tax gars yi attaqué ko ci loolu. Waaye nañ attaqué Cheikh Fall, sëñ Fallou. Moo ko jëkk tudde Lamp Fall ci Touba. Sëñ Fallou moo jëkk tudde Cheikh Fall Lamp Fall. Mais doomi sëñ Bamba di sëñ Fallou, ku na xam ne nitu Yàlla pire la, wàllu la. Ñaar rek dinañ ci tegtal. Moo di ak bëgg moom daa am lu koy firndeel. La hubbuka saadiqun la axtaxtahu innal muhibba liman yuhibbu mutiihu. Sëñ Bamba nekk moom bëgg ko yomb na, ndax sëñ Bamba daa bëggu. Waaye mu dem njaboot gi des fi, nga feeñal sa bëgg jafe na. Loolu Cheikh Fall def. Bi sëñ Bamba demee ñu bëree gëlëm, la xewoon ko Rasulullaay xew na ko sëñ Tuubaa. Nabi ba mu demee, Omar ni mu jàmbaare, Abu Bakr, maanaam Ali, Ousmane dafa luu, mënatu la wax. Omar gàddu jeesem dof di ko wane jool Màkka dee na ma rey la. Alioune la fañ.
Ndeysaan.
Abu Bakr mooy ku doon jaamu Yàlla, Yàllaa ngi dund. Ku doon jaamu Mustafa, nabi dem na. Seen xel dellu si. Loolu amoon na kër sëñ Tuubaa bi sëñ Bamba demee. Topp sëñ Bamba ba mu gërëm la, nga topp Cheikh Moussa boobu yombul. Waaye Cheikh Fall moom la wane ak bëggam dëgg mooy bis boobaa. Yoon dema ne ba ñu jàppan yoon dañ ko war a wate, am ko war a jiitu. Bi Cheikh Fall génn kër Cheikh, jéggi raay ba, dugg si penc mi, tàmbalee raam. Cheikh Moussa jóg, mu ne nee Moussa bu toogul lu ma yegsi. Jëma ji soppi ko, waaye sëñ Bamba lay seen ci dënn ba. Jox ko boppam maa ko waa këram. Tubaab yi da ko kii mu jiite yoonu murit. Topp sëñ Bamba ba mu dem nga topp Cheikh Moussa, Cheikh Moussa moo am loolu nag, Cheikh Fall jébbalu ci moom. Ci yoon wi. Mu nekk koo xam itam ne Imaam Jaara booba jamono, Cheikh Fall fi mu bokkoon ay buur la ñu woon. Damel Fall lañ sant. Te boobu ab sëriñ li ko buur di doyee mooy atte la ko lu ko neex, mbaa bind lo gaal lañ mbaa mu rey ko. Sëñ Bamba ci moom la tàmbalee, sëñ bi ñeme buur, sëñ Bamba la tàmbalee. Sëñ bi ñeme buur, sëñ Tuubaa la tàmbalee. Rey nañu buur, sëriñ su bari buur yi. Ndax booba da nga leen atte nga nekk seen xaadi, atte li ñu bëgg, mbaa ngi bi leen gàllaaj, mbaa ñu rey la.
Ah waaw. Lii lañ fi nekkee woon.
Sëñ Bamba képp tàmbalee ñeme buur ci mu jikko. Cheikh Fall bokk foofa. Waroon falu. Yàlla jox ko wërsëg itam nag du wan dóol. Mu am it mbooloo mu ànd ak moom, askan dañoo, askanam dañoo bari dañoo tabarkalla, dañoo yàpp. Mu bari xam-xam itam nag. Waaye na nga dogal Yàlla tax na mu bàyyi juddu ba ak nguur ga raamal sëñ Tuubaa. Loolu du lu ndaw ca booba jamono. Booba ndawul. Bi mu ñëwee itam nag ci yoon wi, ne Omar ñëwee la ñëwee. Omar bi mu fekk ñu jël Makka, boobu ñu ngi koy sàllawlu. Di toogandoo ak moom. Sëñ Bamba loolu gaaral na ko. Cheikh Rafa la ko dindi.
Waaw.
Ni kii ku ñuy ber la. Nangootul kenn koo xam ni mujj na sa muy dóor sax moom di dóor. Sëñ Tuubaa woo sëñ Daaru Sëñ Njaay ne ko ne sa waa ji na bàyyi dóor bi nag. Sëñ Daaru Sëñ Njaay lëng Cheikh Rafal ba sori ne ko ana nga li nga def boo ko bàyyiwul léegi ñëpp yaru. Kon xataa daba naa sa toran ca Omar ñëw ni Cheikh Rafal. Sëñ Bamba ne Omar moo ñëw yar ñëpp te jiituwu fa nag. Waaye ba mu ñëwee li ñëpp yaru. Cheikh Rafal indi ab yar ci yoon bi, ñu jox sëñ Bamba wàcc waay. Ci ginnaaw loolu bu loolu amee mu nekk sëñ Tuubaa ci liggéey bu rëy boobu nga xam ni Kuy duggati njaareem da ngay sumi say daal, da ngay sumi sa mbaxana. Boo jubee sëñ Bamba da nga koy ormal, da ngay yegg suuf, da nga wàcc sa kàddu mu di yar. Sëñ Tuubaa looy jaamu jaamu Yàlla bu ñàkk yar du dem àjjana. Mu indi yar. Indi itam nag liggéey joxe. Maanaam jàng naa ci histoire ni musuma gis fenn mbaa ma jàng fenn koo xam ni yaa ak say doom li nga leen yare mooy liggéey joxe di xaar ëllëg. Maanaam Cheikh Fall ba àjjana amul day ñàkk. Amul benn doom bu mu jàngal benn métier liggéey joxe di xaar ëllëg.
Ci.
Te ñett rek am nag. Yàlla rek moo ni jaamu leen moo ko sañ. Donte jëriñu ko dara nag. Jaamu gi jëriñu ko dara. Nabi ni man roy leen man la Yàlla jàngale ñu koy jaamoo. Sëñ Bamba ne ku ma liggéeyal dem àjjana.
Ah waaw.
Yàlla ma ko jagleel.
Liggéey la ilaha illallah.
Ne li seen saaro la xidmati fa lahumu diyaaru wasal jannati.
Wasal jannati.
Cheikhul Khadim ma ko wax.
Wax na su Amadou Soxna Bousso.
Dégg nga? Sëñ bi bind ku ma liggéeyal dem àjjana. Sëñ bi ne xol boo xam ne borom sopp na ma jëmm ji araam na safara. Sëñ bi ko bind. Waxu ko da ko bind. Wax day naa waaye mbind day sax. Cheikh Fall bi mu ñëwee jàngale ab yar ak teggin ak bëgg ak bëgg na kenn du ko roy nag. Maam Jaara fi ne roye gën a yomb bëgg. Baa nga xam ne bëgg a jafe ngay jiyee bëgg bëgg loo bëggul mbaa ngi jéemal loo bëgg.
Dëgg la.
Waaw, bëgg bëgg yombul. Du lu ñuy jàng ci benn école daar du ko jàngale.
Dëgg la. Déedéet.
Ab dogal lay doon ci xol. Nee naa ku am soxna sax boo ko bëggee boo ko bu la mën a def muñal. Boo ko bàyyee ko mën a du ko remplacer. Ndax bëgg gaa tax.
Lu leer, lu leer.
Borom kër yi noonu di. Bëgg googu nag Yàlla da ko xool Cheikh Rafal. Sëñ Bassirou nee na Cheikh Rafal nee na ko bi muy jébbalu ci sëñ Bamba da ko ci Yàlla bëgg a dem. Kon Yàlla la na man. Sëñ Bamba bëgg koo nëbbutu ma xamal ko ni ko bu Yàlla ma ne tànk topp naa ko ba mu dugg sa kër. Sama génn ma génn kër gi Yàlla rek may teel. Mu jaayante ne ko damay liggéeyal fanweeri at. Kon loola mel na ko doon dàq. Mun ko nangu naa sëñ Bassirou ko bind. Mu ko waxuma la kër waaye mbaar doo ko am ci àdduna. Mun ko ba tey nangu naa. Mu soxna doo ko denc muy nangu naa. Ginnaaw bi sëñ Bamba baaxee mu am kër.
Waaw.
Maam soxna waaye jaayante woon na ko ci dundam. Kon kooku Yàlla ñor na ko.
Ci.
Waaye Yàlla fay na ko nag. Faygu ko sax ndax Yàlla faygul ci fay ci àdduna. Waaye Yàlla wane na ni sëñ Bamba gërëm na ko. Xam lu nga ko wanee? Bo koo boolee sëñ Bamba photo ku du Cheikh Fall boo yeggee wër di jaay dañ leen kii ku mu doon.
Ci.
Sa tudd sëñ Bamba yegg rek taalibeem bi yegg na fa.
Dëgg la de.
Ndax boo demee kër goo dem sax ku ci gën a baax dañ naan xanaa bàyyi mooy bàyyi faalu kër gi ndax nangu.
Baay Faalu kër gi.
Waaye ka mu nangul nag yemul ak ñëpp nag.
Ci.
Ku dul Serigne Touba li Cheikh Fall def ku ñu ko defal ku dul sëñ Bamba ki ko defal ko jig. Sëñ Bamba daam Yàlla. Sabata kaw ni xalilallaahi bi day sarman abi bilaay giñ naa ni Yàlla màkkee sama xarit mooy sama soppe, Yàlla sama xarit mooy sama soppe. Loolu la Xaadimu Rasuul wax. Cheikh Fall nag fekk am Yàlla mu jox ko boppam. Xam nga lu ma ko sant? Nee na bi mu ñëwee ni ko Yàlla ci Yàlla bëgg a dem lu ma ko sant lay def. Waaye nag da may liggéeyal fanweeri at la ko wax, liggéeyal la ko wax.
Ci.
Boo da ngay wàcce naa nga ay kaamil, naa nga rakka, naa nga yoonu Màkka, da ngay liggéeyal 30 ans. Sëñ Bassirou ko bind.
Ci.
Cheikh Fall nangu loola. Ñettal la ko liggéey sëñ Bassirou lu mu war a liggéey 10 at men at la ko liggéey.
Ah waaw.
Ci.
10 ans 1 an. Sëñ Bamba ne ko Yàlla gërëm na Rasulaay gërëm na gërëm naa la. Ku sëñ Bamba sa gërëm da ngay takk sa bagage dem nekk fi Seex gaa yi dina liggéey. Cheikh Fall demul. Sëñ bi ko ndongo wax naa la dama gërëm naa la mën ngaa yéew ko. Mu ne ko Rasulaay mi doon liggéeyal gërëm na la.
Ci.
Te li ko def bàyyi ko mais li ma def du ma ko bàyyi.
Ah waaw.
Ba sëñ Bamba dem mu jàppale Cheikh Moussa Mbacké 3 at du ko dem.
Ndeysaan.
Lépp nag sotti lépp dëgër. Moo tax ak Baay Faal pas-pas la. Idal fawid al aqaidi.
Ci.
Baay Faal pas-pas la. Mooy bëgg ku mat a bëgg koo xam ne am na ndigal Yàlla. Sëñ Tuubaa Maam Jaara loo jàng-jàng téere yi loo maandu maandu am na loo xam ne niwul ci téere yi sëñ Bamba la nekk.
Dëgg la de.
Ci.
Wallahi al asim innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa.
Ah waaw.
Ragal Yàlla yàgg na fi maandu jub naa fi la Alxuraan def lu ne waaye loolu nekkul ci yow. Yàlla loolu maa ko ku ma neex laa koy jox. Sëñ Tuubaa la ko jox. Ñëpp xam na ko ay bokkam ñëpp am lislaam. Sëñ Tuubaa Cheikh Momar Diarra. Si ba Ndar neen ma kaamil daan naa fi la. Cheikh Momar Diarra.
Cey borom saam.
Ci.
Waaw sëñ Daaru sëñ Njaay kenn du moom.
Ci.
Sëñ Mbàkke bu sëñ yowmal xiyaam dañuy peese jëf yi. Fi ñu teg lu ñaa naa dama fa teg dara. Waaye ñoom ku sëñ Bamba da ngay raam.
Cey.
Ci.
Kon sëñ bi sëñ bi nekk sëñ bi nag Yàllaa ko ci def.
Sëñ bi
Cheikh Fall mi mu xeeñ nag te nga xam ne ku masaan ñëw da ngay xool sëñ Bamba ba mu neex la nga jaayante ak moom. Moom du ko doon wër te gisagu ko. Kon am na ko doon wax ak moom. Sëñ Musaa Ka nee na da ko ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom lancé ko jox ko say pexe.
Waaw, jox ko say pexe.
Koy waxe Yàlla te yow ko nag Boo ñëwee mat nag leneen ngay doon.
Lu leer. Wallaay waay.
Waaye comme fekk si mooy waaja.
Cey loolu.
Kooka man ata mat àndal. Sëñ Tuubaa ne làmbutuma, fooguma, yaakaaruma, wér na ma ni seen borom nekkal na ma. Alimtu yaqin anna mawlaaya kaana lii. Kon loolu mooy sababu jébbalu Cheikh Ibrahima Fall Cheikhul Khadim.
Cey.
Da ko doon wër, fu ne la ko wër, te yëg na ne boobu borom moo ko tegtal. La mu nekkee ba suñu borom teg ko Sëñ Tuubaa nag nekkul lu ndaw. Waaye bokk na seen itte ak dogalub sama borom itam nag. Du lu ñuy jàng ci daara yi de, du école du ko jàngal de. Yàlla yi waxee yow ndimbalal suñu borom la.
Dëgg la.
Doo ko mën a jàng fenn, amu ci téere yi. Waaye Yàlla def la ko neex nag ci jaamam.
Dëgg la.
Njool Makka daal mënut a ñàkk Abu Bakr, Sëñ Bamba mënut a ñàkk Cheikh Ibrahima Fall.
Cey loolu.
Kon loolu nag am na ci njaareem bis boo xam ni dañ doon jaay ay piis. Sëñ Tuubaa teg ci loxoom daal Cheikh Ibrahima Fall daal di ko laaj ma kii ni ko bu ñu ko xaymaa ñaata la war a doon. Cheikh Fall ko ne Mbàkke bi nga ko laalagul am na prix, waaye bi nga ko laalee kenn xamul lu muy jar. Loolu laal gën loolu laalul.
Waaw.
Cey.
Pas-pas boobu nekkul ci ñëpp. Moo tax ni ko Yàlla mel nii du dara du liggéey sëñ Tuubaa am ngërëmam. Du leneen nag. Sëñ Bamba nag lu mu am Cheikh Fall na ci manam. Ndax xamul tax l'islam société la maam Jaara. Sëñ Bamba bi mu demee ci géej gi ak bi mu fi nekkee moo war a sàkket këram de ci sariya. Sëñ Bamba moo war a dund waa këram, moo la war a wodd, moo la war a féete fépp. Loolu neexu ko, neexu la booleeg wéetal Yàlla. Cheikh Fall ne ko yaa xam sa borom jaamu ko, man yow la xam ma liggéeyal la.
Waaw waaw.
Da ko dara gàllankoor mu gàllankoor ko. Wax diggante mag yooyu mu doon war a def sàkket ak gajj ak gor ak lépp. Kon société la. Ba ma amee boromam Yàlla ko am ñàkkatoo dara. Sëñ Tuubaa lambutul foog na wax naa ko léegi daa am Yàlla, am Yàlla nag moo ko wax ci réew mi, moo koy bind. Ñëpp a baax nag, waaye seen borom nee na ma ci moom lañ ko mas a dégg. Ku dul sëñ Tuubaa da nga naan Yàlla nee na ci Alxuraan, Yàlla nee na hadiisu qudsi, waaye borom bi nee na ma sëñ Bamba lañ ko mas a dégg.
Ci.
Cey.
Ak Yàlla gërëm na ma itam di da ko bind. Waa ji wax dañ ko boo tudd na Yàlla ko Yàlla gërëm, sëñ Tuubaa ne Yàlla gërëm na ma. Usturida Allahi wa ridwaanu saafi.
Cey.
Kooka nag kookaay kooka. Kooka la Cheikh Rafal dajel nag.
Kookaay kooka.
Dëgg la waay.
Moo tax bis bii mosuma ko gis ci Ndakaaru.
Cey.
Bis boo xam ni ñi koy taxaw ay ndaw lañu. Di liggéey ci télévision bi rajo bi 10 at. Noo ngi koy seetaan bis bu ne wax nga dëgg. Di dala ñoo xam ni ay boroomi xam-xam lañu. Di waxtaan Cheikh Ibrahima Fall ci maanaam diggante taalibe ak sëriñ rek. Mooy Cheikh Fall sëñ Tuubaa. Sëñ Bamba moom bi mu wootee murit la woote ku bëgg a dem ci Yàlla. Cheikh Fall wër ko yóbbu ci Yàlla.
Cey.
Kon ñooñu dañ d'accord. Bañ dajee tam nag sëñ Bamba ku mu gërëm Yàlla la gërëm. Mbiru Cheikh Fall mi ngi tàmbalee sëñ Tuubaa de. La ko jiitu mu xool sëñ Bamba bi mu tàmbalee rek. Fi ne Seex yi ngi dégg nii sëñ Bamba seexal leen xamoo seen maam ya waaye xamoo seen taaw yi.
Déedéet. Waaw.
Noonu mbir mi demee. Mbir maa ngi tàmbalee sëñ Tuubaa.
Cey.
Tàmbalee ci leneen. Alxuraan yàgg na fi, dëgg la, waxi suñu borom la. Ak xasida noonu, tagg njool Makka noonu, waaye sëñ Bamba ku kenn mës a gis ku mel ni moom ci àdduna.
Cey.
Ci leenu xam noonu. Néew ma ne Yàlla mu ko ndax Yàlla moom li mu bari na man xaw ma ko man. Waaye ku mel ni sëñ Bamba daal ñëpp a yem ci li ma wax nii, ku nangoo ko nangul kenn mës a gis ku mel ni moom.
Dëgg la waay. Tarkal.
Ci mbindam te sëñ Bamba bu yemoon sax am wilaaya di ñaan muy nangu am boromam te bindul sax mën nañ wax ni lu baatin la xamuñu ci dara waaye ñu jàng mooy leen raw.
Cey.
Nañ xool li mu taalif, li mu taalif kenn musu ko taalif. Kon moo tax mu di sari yi nga xam ne ñëpp nii ay bokkam lañu bari xam-xam ragal Yàlla lool, kenn taalif ci lu mel ni Masaalikul Jinaan.
La ilaha illallah.
Déedéet, Jawharu Nafis, tasawudu sixaar, tasawudu subaan, lu ne bu doon say rek la ba bokk sëñ Bamba li ñuy ragal ragal Yàlla li ñuy maandu kenn taalif ci lu mel noonu ak ñi dul bokkam di.
Xasida ak Yàlla yaa ngoog.
Loo fi dégg daal diw ragal Yàlla ak a maandu taalif lu mel ni Masaalikul Jinaan. Te taalif daa am njëriñ ndaxte lu ñuy jàng sa ginnaaw di ko jariñoo la. Sëñ bi rek def loolu. Ay salaatu ala nabi, listixfaar, fànn bu dul sëñ Bamba taalif na ko. Loolu bu doon say rek war na ne gars yi du ma seen morom.
Cey.
Ñu dem ci nag baatin tubaab bi ku mu jàpp 3 fan say bokk daal lay saraxal. Sëñ Bamba nee na juróom-ñetti diwan ñetti 33 ans sax laay wax mun ñu ko rey. Ñu dellu su ko ci réew mi.
Cey.
Au lieu mu fay te am na doole fay te fay dagan na, Alxuraan na ko wax mu ne Yàlla bi mu yëgee ne Yàlla moom jégal naa la ngir yow.
Mu jéggal. Dëgg la waay.
Mais xam nga lu ma la ñaan, jégal samay taalibe ngir man.
La ilaha illallah.
Kon kooku nag la Cheikh Rafal liggéeyal
Cey.
Tarkal.
ba mu gërëm ko. Modou Maam Ndaw sa maam xam naa ko, Baye Cheikh Ndaw nekkan koo xam ne dañ koo may Yàlla.
Baay Cheikh.
Sëñ Fall la bokkal jamono, moo xam ko moo li seeral ko loolu. Baye Cheikh Ndaw lu mu la mas a wax da koy gis. Toog naa jitaayam ba tey Pekes, alxames Pekes, lu ma la wax nii da koy noonu nga koy gisee.
Cey.
Yàlla mayen ko lool, waaye nag mu nekkan ko xam ni borom baatin la woon, waaye ko bëggal Cheikh Rafal la nag, moo doon sëriñam.
Cey.
Gis nga nag mbir mi lu ñuy làmbutu ak lu ñuy jeex daa bokk léegi jàkkaarloo.
Cey.
Sëñ Bamba moom jooni jooni la, booy tàmbali muy tàmbali.
Fii waaye mën a baax baax ak loo mën boo ko liggéeyul am na loo ko am. Mbooloo mi toppale kenn du ko wérdi. Du saafara suñuy naan, duñu ko sangoo, déedéet. Boo nangul sëñ Bamba, mbooloo mi duñ la topp. Baa ñu toppee duñ la gëm di. Topp sax yomb na, waaye gëm la. Loo wax ñu def ko.
Topp la, sopp la, gëm la.
Koo gërëm ajoom faju moom sëñ bee ko yor moom.
Garaaw na de. Dëgg la waaye. Tubaarkalla Baye Ndongo.
Maam Jaara.
Mi ngi ci loxoom.
Macha allah.
Waaw, mi ngi ci loxo sëñ Bamba moom.
Fi nga tàmbalee Mamour, yow la ñuy jox nga dugal ñu ci 10 at yi. Ni nga ko waxee léegi, dëgg la, du lu ñuy mën a tënk nii, waaye nag ak initiative bi nga xamante ne am nañ ko ngir waajal bis bi. Incha allah nga gën ñu cee dugal, nampatal ñu ay kàddu tuuti rek ci jëmu ju tedd jooju di Seydi Ibrahima Fall. Waaye nag ñu nuyuwaat bu baax a baax Baye Talla Fall, Baye Fall. Ñu ne jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw leen góor Lamp Fall TV généralu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na maa ngi leen di ziar. Sëñ Mamour, waaw leen góor. Baye Talla dellu sànn ak sa Baye Fall moo gën a wóor. Anta Dieng, macha allah, macha allah, maa ngi leen di ziar waa Lamp Fall TV. Soxna Zeynab Tall dellu sànn, jërë ngeen jëf, jërëjëf Baye Ndongo, walaay sëñ bay sëñ bi. Mamour, ñu dellusiwaat rek ba léegi, ndax xam nañ ne bis ba moom nee naa leen fii keroog ku yéex doo am foo toog, ndax salle bi 1200 personnes rek lay jël. Toog nag bañ lay tagal écran ci biti ngay seetaan te mënoon a dugg ci biir salle bi. Am na lu ko gën.
Maam Jaara loolu metti na moom.
Xam nga ñu mel ni man dañuy toog ba naan ah naa xaar ba ca kanam ba mu tàmbali. Da ngay tàmm Baye Fall dañoo am possible de. Baye Fall bokk noog ñun ñii. Boo leen ne 15 heures, 14 heures 30 ñu ngi toog ci buntu bi di xaar 15 heures nga ubbi salle bi ñu dugg.
Waaw.
Ñoom dañoo organisé wu.
Dëgg la.
Baye Fall yi moom organisé wu la ñu def te dégg ndigal, heure bi nga leen woo la ñuy ñëw, bu jeexee ñu dellu.
Waaw.
Buñ amee jox la, buñ xamee wax la, te soxla wuñ sa dërëm.
Tubarkalla.
Lii mooy dundi du nun Baye Fall yi, Baye Ndongo.
Jërëjëf soxna Maam Diarra. Ah, Baye Ndongo de tey moom fi mu newoon moom mënoon nañu koo bàyyi te noos rek, ndax ñi ngi doon noos moom ci ku tedd ki.
Wallaay ndeysaan.
Di santaat bu baax a baax. Xam nga bis bi Baye Ndongo wax na léegi ne yitte lu am solo la, yitte. Cheikh Ibra Fall nag newoon na yitte day yett bunt. Waaw, ne yitte doom day yett bunt. Fi ne bis bi xamoon nga ne am na ñoo xam ne Italie lañ jóge, ñi jógee Belgique ak France ñëw ci bis bi, am na ñoom egsi nañ bi ci guddi. Waaw, nga bis bee leen tax a jóg.
Tarkal.
Am ñoom sëñ Ibrahima Seck ñu ngi koy ziar bu baax, Paris la jóge egsi na ci bis bi. Sëñ Ibrahima Lo moom itam Italie la jóge egsi na. Ñoom ñëpp ñëw nañ, wàcc nañ Sénégal ngir bis bi. Buñ paree dañuy dellu, loolu rek leen fi indi. Cheikh Ibra rek la ñu wuy si nag, ndax bis bi niñ ko waxee léegi rek, gannaaw rendre hommage sëñ Cheikh Jëmm nga xam ne mën nañ ciy fàttaliku ci ndigal li nga xam ne moo ko joxe woon muy jotaay bi.
Borom defal naa la ko. Moom doo ñu wax ci moom dara balaa ngaa jàll.
Waaw, jeex na anke foofu. Waaw, moom nag xam nga moom day jëmm joo xam ne sëñ Modou Moussa Fall ay way juram, waaye da ko waajal nag.
Cheikh Jëmb.
Waaw, ba mu gënee jamono ba Yàlla dogal mu ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, jox maa Ibrahima kan la ko joxoon mu yar ko, tarbiya ko. Waaye bi sëñ Fallou soxlaa ci jumaa ji, jumaa ji nga xam ne mooy naalu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ko gën a ñor, ba wax ne lépp liggéey yi newoon ci yoon wi nañ ko teg te wéyal jumaa ji. Sëñ Cheikh Jëm mu doon jëwriñu jumaa ji.
Ndeysaan.
Sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ne ba may xam sëñ Cheikh Jëm boobu Cheikh Moudou Moustapha Fall la ngi fi, Cheikh Jumaa lañ ko daa wooye, tànki neen laa def.
Ndeysaan. Cheikh Juma. Cheikh Juma.
Waaw, moo tax lim am da koo liggéey.
Mbakki gëlangal
Ndeysaan.
Kookee nag dañ bëgg a rendre hommage, fàttali ko ci bis bi. Koo xam ne fu mu la mas a wax dana baax rek, boo dee mu baax.
Waaw waaw.
Moom mbir mi da koo jege, ci wetam la newoon. Di siyaar bu baax sëñ Mëgey Ñang ak sëñ Omar Dumbuya, nga xam ne ay jàmbaar lañ, di ay ñaa yoo xam ne sëñ Cheikh Jëmm ñoom kenn du leen jiitu ci bis bi.
Ama Dumbuya. Wallaay ndeysaan.
Wax nañ ndax niñ ko waxee léegi rek, sëñ Aline Thioune moom dañ ko ciy sargal, ndax moom mooy borom mbir mi. Moom loolu wax naa léegi ne sax maag sëñ Aline Badara daanaka dañ na ko nag farfos lay doon lu mënta ñàkk.
nangul ko tuddee bis.
Waaw
Ànd na maa ngi ñëw ne ko damay tuddee bis, man kenn du ma tuddee bis.
waaw waaw, moom foofu la waaw, ndax waaw.
Moom li mbiru saa yi du mbiram. Waaw.
Léegi nag dafa am ay jàmbaar yoo xam ne sëñ soxna Maam Jaara dañ ñoo dimbali lool ci bis bi.
May.
Di ay jàmbaar yoo xam ne dañ ñoo yàgg dimbali gi mooy luñ mas a xam ci Cheikh Ibra wax nañ nu ko, te dalal na nu ci seeni kër, ñu ay kilifa ci yoon wi, mooy ku mel ne sëñ Assis mu sëñ Mourou Moustapha Fall. Sëñ Assis mu sëñ Mourou Moustapha Fall doomi soxna Bintu Jenn, moom Cheikh Issa Jenn, moom dañ koy fàttaliku ci bis bi.
Ci.
Sëñ Assis ko ñu bëggoon la te sopp te doon jàmbaar lool.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Aziz, waaw.
Waxtu wu ne dañ daan teewlu bañ nopp mu woo ñu téléphone ci guddi gi.
Ndeysaan.
Fu ñu gisee dina jël ay yére sax jox ñu ko. Ay man am naa yére yoo xam ne sëñ Assis mu sëñ Mourou Moustapha Fall la ma ko jox. Su ma ko joxaan, su ma jox masaana jox ay yére, danaa ma sëñ Mourou Moustapha Fall la ko jox.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Kooku dañ koy fàttaliku ci bis bi, jàmbaar jooju. Sëriñ Basiru Baara bëggoon nu lool, nga xam ne moo nu wax ci làmmiñam maag Aline Badara su ma santoon Mbàkke ab Baay Fall lay doon.
Ndeysaan. Ci nañ ci
Fekk naa ma ko ci julli géej gi.
wallaay ndeysaan.
Waaw, moom moomu dañ koy fàttaliku ci bis moom sëñ Basiru Baara dimbalee noonu nu ne Ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, fekk naa ma ko. Ak a baax.
Sëñ Bassirou Ball sot lañu ba tey. Waxtu wu kenn ndawul àgg ci moom dañ ko daan àgg ci moom. Ndax bëgg gum ñu bëgg. Ba dem na sax ba bis bi sax bi ñuy waajal benn yoon waa France lañ doon dem. Dañ koo tàggu. Daanaka samedi ci guddi, dimanche ñu xëy dem. Mu ñaanal ñu ci guddi gi, waxtaan ak ñun. Dimanche, altine, talaata, àllarba wala alxames la wàcc liggéey.
Ndeysaan.
Kon ci ñu ko mujj gis ni mujj toogal.
Waaw, man noonu la defee.
Waaw.
Dëgg la de.
Ca Touba lañ ko fekkoon booba. Dañ koy fàttali ko moo tax sëñ Abdou Aziz Mbacké Majalis ñu ngi koy ziar bu baax. Di jàmbaar moom dem nañ ba waxtaanam ci bis ndax moom daa bokk ci liggéey bi. Sëñ Cheikh Mbaye Yaram. Du doomi sëñ Yaram Mbaye. Lu baree bari nettali nañu ko ci Cheikh Ibra Fall. Lii danaan sëñ Fallou ma ko wax, mbaa sëñ Abdou Lahat moom ko wax, wala sama nijaay Cheikh Modou Fall.
Waaw.
Sëñ Cheikh Mbaye Yaram ku xam lu bari ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom dañ koy fàttaliku ci bis bi. Njabootu sëñ Cheikh Mbaye Yaram yëpp ñu ngi koy waajal. Moom itam sunu jàmbaar yi nga xam ne yàgg nañ ñoo bégal ci maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale ko ci maam Abdou Niang. Moom lañ njëkk a invité ci émission bi. Nga xam ne 15 at def na ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem. Baye Abdou Niang moom ne ci làmmiñam dégg naa ci Cheikh Ibrahima Fall mu wax ci njaareem ne lu waaye bëgg mu sax bu bàq tooy na nga ko ji. Moo tax fi ne bis bi bàq tooy na. Lu waaye ji boobu nga ji ko.
Dëgg la.
Bis bi moom Baye Ndonga bu la ci maa la mën a waxal lii te muy lu leer. Cheikh Ibrahima ñëwal boppam. Du yónni kenn. Waaw, moo tax lu waaye bëgg mu sax Cheikh Ibra Fall ne bu bàq tooy na nga ko ji. Sëñ Abdou Baye Abdou Niang moom dañ koy fàttali ko ci bis bi. Sunu jàmbaar ji Serigne Ndiaga Diop Baye Fall. Nga xam ne invité nañ ko fii muy jàmbaar lool.
Wallaay wallaay.
Leeral lu bëri ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw wallaay.
Nga xam ne émission boobu ba tey ji àddina sépp nga koy topp.
Wallaahi.
Dañ koy fàttali ko ci bis sëñ Moustapha Diop taawam. Moom itam mi ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Sunu Baye Ndiana Diouf.
Baye Ndiana.
Nga xam ne moom da koy aj ca kaw rek foo ma saa ñëw
nan fekkante ci kaw.
Përi ci laa bokkan.
Waaw, ca nga bokkoon.
Maa ngi ñaan la ak yow ak kanati Adama Sarr.
ak kii sëñ Adama Sarr. Waaw, waaye Baye Ndiana Ma ngoog moom itam dañ koy fàttaliku ci bis
ca kaw.
Baye Ndiana waay.
Baye Ndiana Diouf di jàmbaar lool. Moom itam yàgg ñoo bégal ci sëriñ bi. Sëriñ Jaaji Tall.
Jaaji Tall.
Ndeysaan.
Oh.
Dañ ko fas yéene ci bis bi fàttali ko ko.
mën a waxtaan
Mooy sëñ Jaaji Tall di woon jàmbaar lool. Di ko bëgg Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Def na jotaay fii ba tey. Mu dimbali ñu lu baree baree bari ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bis bi itam am nañ yéene maanaam sargal ci borom xam-xam yi nga xamante ne bii ay mag lañ te yàgg ñu dimbali ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam mooy kenn ku ci nekk da nga am temps boo xamante ne incha allah fas yéene nañ ko ca bis bi. Ba pare itam ñu fàttali mbokki taalibe yi ne ñoom ñii kat dañ leen a war a taxawu. Ndax nag lu bari xam nañ ko ci sëriñ bi loo xam ñoo ñu ko dimbalee. Te saa suñ leen invité ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci bis bi. Mën nañ ko tàmbali ku mel ne sëñ Mbay Ngiraan. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool.
Amiin amiin yaa rabbi.
Ku mel ne sunu baay Boussra Samb. Moom itam di jàmbaar lool. Ku mel ne sunu baay Adama Sarr. Moom itam di jàmbaar lool. Ku mel ne sunu baay Moustapha Seck Baye Fall. Moom itam di jàmbaar lool. Sëñ Omar Kane Balaye Sarr rek barki dem la fi jógee. Sëñ Modou Mamoun Amar fii dañ ko invité moom itam mu bàyyi yitteem yëpp ñëw. Mbooleem kuñ masa woo ci bis bi ba ci Baye Malick Sarr moom Baye Moussa Sarr mat ca kaw la. Kenn ku ci nekk dagg nga si yitte ba tey ñëw ci bis bi. Ñoom ñëpp am nañ yéene ak pas-pasu bis bi ànd ak ñoom lépp lu fa am. Ñu ànd kook ñoom. Bis bi daal soxna Maam Jaara, wëllëree xarit yi ndax nag ñun Yàlla dafa ñëw dimbali. Wax dëgg ñëpp ñuy bàyyi xel. Te xam nañ cofeel gi ñu ñi ëmbal. Te jëmmi Cheikh Ibra rek a tax. Ndax suñu jëmm yi bu doon ñun ak ñun képp kenn du ñu xam. Waaye ki tax mu xam nu ba fi ñu teg ñu teg ñu fa mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Loolu it xam nañ ko noonu. Wax dëgg xam nañ ne du nun de bañ comprendre duñ ci dara lañ noppalu.
Wallaay dëgg la.
Waaw, xam nañ ne du ñun de dara du ci ñun. Ndax bañ juddoog léegi defaluñ fi Yàlla wala ñu defal fi Cheikh Ibrahima dara lu tax mu ñu def nii. Kon am na loo xam te ne su amee moom moo ñu dimbalil boppam. Ndax nee na kuñ dimbali nga mën loo mënutoon. Moo tax bis bi yéene ji mooy buñ xëyee incha allahu danañ fa jiitu si ngir waajal gan yi. Ndax 15 heures la ñuy tàmbali. Serigne Cheikh Fall jëm mi nga xam ne moom la ñuy rendre hommage ci bis bi. La fay ay añ ay xéewal sëñ Cheikh jëm moo ko defal boppam.
Ndeysaan.
Moo fi nekkoon Cheikh Ibra Fall 15 at. Ci njiital jëwriñ sëñ Maguette Niang ak sëñ Omar Doumbouya ak général Omar Seck.
Général Ak ay jàmbaar.
Omar Seck. Waaw, loolu moom fii may waxee yow nii moom million milliard bu jox sëñ Amdi Moodu Mbend lay dajale. Milliard mu jëm ci jumaa ji. Général. Fi ne loolu mooy yitteem. Milliard.
Bokk général la bokk ci gars yi.
Waaw. Léegi nag bis bi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tàmbalee ci kër sëñ Moudou Moustapha Fall te sëñ Ngounda Yacine Dooki jiite ko. Dem nañ fa.
Ñu ci baree bari dem nañ, gis nañ kilifa ga. Am na ñoo xam ne itam dem nañ fekk ñu fatu, waaye wax nañu ak seenu njaboot. Am na ñooñu itam yónni nañ suñuy ndaw. Am na ñooñu woo nañ leen téléphone pour wax ne njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ak Cheikh yi baywuñu kenn. Que Cheikh Modou Moustapha Fall, sëñ Gonda Yacine Doki jiite ko. Que sëñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra Fall, sëñ Banam sëñ Talla Yacine jiite ko. Que sëñ Momar Talla Fall, sëñ Abdou Rokhaya Fall jiite ko. Que sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Talla Ablaye jiite ko. Que sëñ Serif Assane Fall, sëñ Amdi Khady Fall jiite kër gi. Que sëñ Aliou Fall Mboor, sëñ Cheikh Fall Mboor jiite ko. Que sëñ Mbacke Fall, sëñ Cheikh Fall Cokki jiite ko. Que sëñ Abdou Sakko, sëñ Fallou Fall, sëñ Abdou Sakko jiite ko. Que sëñ Cheikh Ngounda Fall, que sëñ Ngunda, sëñ Cheikh Ngounda Fall jiite ko. Kër Maam Saliou Fall, sëñ Assane mu sëñ Mourou Maam Fall jiite ko. Bawuñu benn buntu kër ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Ba ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xamante ne bii ñenn ñi dañoo teel a dem. Ñu ci bari si bari sax xëy na ñu bari miinuñu leen. Mu njabootu sëñ Abdou Gagne Siri, njabootu sëñ Abdou Fati Gueye, njabootu sëñ Abdou Penda Sarr, njabootu sëñ Abdou Xaar Fall, njabootu sëñ Amsatou Fall, mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi bawuñu kenn. Ñëpp invité nañ leen ci bis.
Seex yi daañu ñëw, seex yi.
Cheikh yi.
Xam nga fan lañ ko tàmbalee? Ñu njëkk a topp Cheikh Ibra Fall ca Gànjool. Nga xam ne ba Cheikh Ibra dem Ndar moom képp la woon. Ñi ko njëkk a jox seen bopp tàmbalee ko ci sëñ Baye Ndiaye, sëñ Mun Ndiaye Ñaay, sëñ Modou Gueye Ñaay, Cheikh Babacar Lo, bawuñu kenn. Ñooñu njëkk ñooy wuur ba njëkk a topp Cheikh Ibra Fall. Waaw, bàyyi tomb ci ñu mujj ci Cheikh Ibra la bokk. Baye Malick Ndiaye ko fi nekkal. Baye Moussa Niang Koll moom itam Thiès la jébbaloo, waaye Njaaréem la tarbiya Cheikh Ibra. Moom siin lay kan la jógewoon, mbërum làmb la woon. Bi mu ñëw fi Cheikh Ibra, ñoom ñëpp invité nañ leen ci bis bi. Waa kër sëñ Ibra Cuun Sàmbanaar Thiès, Baye Mor Talla Cuun. Waa kër Baye mu Sekk Sarsan, Baye Baara Sekk. Waa kër Baye Baba Ngom, Baye Cheikh Ngom. Waa kër sëñ Ablaye Yaqin, soxna Say Bata. Bawuñu kenn ci ñi Cheikh Ibra Fall yaroo.
Waaw.
Ah.
Xam nga waa kër
Waaw.
Maanaam Baye Ibra.
Waaw.
Su ma pour wax la li may wax nii, maanaam ci deret ji lay dox. Maanaam su ma tëddoon ba su ma gëmmanti woon lu mat ay weer wala ay nangam nelawuma. Xam nga benn bis ma war a tëdd nelaw, day mel ne nelaw yi dana saf-saf. Nelaw yooyu la muy xóot xóot xóot. Soo loo may laaj ci Cheikh Ibra, soo mënee pëkk pëkk ci biir nelaw yi, posé ma question bi, damay yëkkati sama bopp tontu la, egg la samay nelaw.
Waaw.
Waaw.
Li may mën mokkal.
Waaw, dama ne da Baye Ibra, xam naa xanaa am na loolu ku ko wax maaloo sax mu may la mbaam.
Dëgg dëgg nag.
Dëgg la waay.
Ah, am na loolu xanaa ku ko wax maaloo sax mu may la mbaam.
Waaw.
Koo xam ne ci moom ngay xëy, ci moom ngay gont, saa su ne yaa ngi ci moom. Waaw, mënu laa dimbalee ci boppam dara loo xamante ne bii fu ñu la laaj ci moom nga mën a tontu.
Tubaarkàlla.
Loolu wax ji su fi ñëwuma Cheikh Ibra Fall ñeme ko toll ni toog fii naan foog nag yaakaar na. Su fekkoon ne foofu laa ca toll, du ma ñëw ci jotaay bi de. Du ma toog fii di waxtaane Cheikh Ibra. Waaw.
Te
waaye lu ma la wax ci Cheikh Ibra kenn du ko dindi moom. Déedéet. Lu ma la ne Cheikh Ibra nee na, kenn du ko dindi. Man maa la wax loolu.
Waa kër Baye Cheikh Ndaw de xanaa.
Ñoom ñoo moom bis bi.
La ilaha illallah.
Ñooy borom bis bi. Ndax lii mbir mi mooy mboolem ñi nga xam ne dañuy koy waxtaane ci àddina si yëpp, muy doomi mag ñi, muy ña fekke woon, muy ñëpp, kenn ku ne teewlu nañ la, fekke nañ la, teewlu nañ la nga wax. Ñi war a wax ñëpp wax nañ ba noppi. Cheikh Ibra Fall waxoon na mag ñi ne leen, foofu laay tëjee samay kàddu. Baye Ibrahima Thiam nee na Cheikh Ibra toog na ci njaarim na: ah doom, liñ fi doon liggéey liggéey nañ ko. Déglu, 3 at yii ngeen fi am, doom, man sama 3 at matut. Cheikh Ibrahima nee na moo doon sama pas-pas nag liggéey 3 at yu mat sëkk ci kanamu sëriñ bi, waaye 2 at ak genn wàll képp laa liggéey sëñ bi, at maam sëñ bi gërëm ma, maam suuf si at matuma, waaye nag sama 3 at matut, waaye nag moo doon sama pas-pas. Daal di wax ne at mi dàmmel sàbbalaw bi yilif Kajoor. Cheikh Ibra Fall ne ci biir 3 at yooyu ci la liggéeyal sëñ Bamba, ci la ma sëñ Bamba wàcc, waaye man doom sama 3 at matut. Nee na fekk Baye Ibrahima Thiam nee na ca lu ko jiitu fekk naa muy wax loolee, am ku ca na tonn na ko: Fall, man de am na bis ma ànd ak sama baay, ñu jóge ci dëkk jëm ci dëkk, ñu séen la, waaye booba booy dox yaa ngi curpi. Curpi mooy di yëkkati sa benn koolaa sa benn tànk di tëbe benn bi. Nee na booba waaw, di koolaa di tëb na ko boobu booba yaa ngay curpi, waaye boo tëbee da ngay wax biñ mbëng rëng ndëndam xànjar mi laay laaj. Nee na maa sama baay kii ku mu mun a ma dofub Yàlla. Cheikh Fall ne xeexee doom, ah wax na dëgg. Ah wax nga dëgg de doom, wax nga dëgg, booba dañ maa tënk. Ah doom, wax nga dëgg, booba dañ maa tënk, daana mujj na sax loolu mënatuma ko, damay raam.
Te
Cheikh Ibrahima wax lii de.
Man de sëñ Tuubaa jaaxal na ma.
Kenn ndax daa xam lu mu doon.
Kenn xam bilaay wallaay tuuti nga ci.
Sama jaaxle gii jaaxal na ma de. Loolu la daf boo xoon. Sama jaaxle gii jaaxal na ma.
Waaw.
Fall daaneel ñu dem ci Baye Ibra.
Ah kay, na dem.
Waaw, tubaarkàlla.
Gis nga.
Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Baye Ibra, ma jox la programme panel bi rek.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Waaw, ma jox la programme panel bi.
Moo yor micro central bi.
Waaw, moom la. Dañ saf sàpp. Kon fukki yàlla yaa ngi noonu, Jazbul Murid incha allah. Su boobaa nag panel bi nii lay demee, ñu koy seq sëñ Moustapha Fall Fatikan, xam ngeen ko bu baax a baax, Alpha Youssoufa Guèye ak sëñ Demba Sow Baye Fall, ak sëñ Doudou Mané Diouf, sëñ Moustapha Seck Baye Fall, Baye Mbaye Ngiraan, sëñ Bouchra Samb, Baye Adama Sarr ak sëriñ Baye Moustapha Seck sunu moom. Loolu nag 15 heures lay doon incha allah, le 4 janvier lay doon. Thème bi ñuy waxtaane, Baye Ibra, héritage de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee nga tekki ne fondement spirituel et valeur de progrès pour une Sénégal moderne. Lii mooy thème bi nga xam ne moom la ñii fas yéenee seq waxtaane ko.
Maam Jaara, loolu démb loolu. Fondement spirituel. Foofu sax mënu ma faa dugg ndax c'est sur le plan spirituel. Waaye boo seetee ci bokkam fanu jaar, nga xam ne kenn mësu leen a yilif. Demal de calaw ba ca Amari Ngoone maamam. Kenn mësu leen a yilif. Sëñ Tuubaa rek leen mësu a yilif.
Te
Ñoom danoo man ay jaam, yor seeni àndandoo, yor seeni dag, di jiitu di fetal.
Mais leeralal ñiy laaj ndax journée bi, bis bi daa am entrée. Déedéet, entrée mooy jaaraama
Déedéet, ñi may laaj ay carte yooyu jëru ko, ñëw leen rek.
Jaaraama maam Seydou Fall rek mooy entrée bi.
Ku ñëw neel barkeb Cheikh Ibra rek.
Ku ñëw dugg.
Ñu bàyyi la ko dugg.
Waaw, mooy carte bi.
Waaw, mooy carte bi.
Waaw, mooy carte bi.
Waaw.
Amul fay, amul dara.
Amul fay, amul dara, ñëw leen. Ngeen dugg toog déglu kan mooy Cheikh Ibra Fall. Am na ñoo xamuñu ko ba léegi. Ñu ngi def lu tubaab naan doute. Doute mooy nga bàyyi Xel ñaar daal, j'ai le doute.
xel ñaar.
Maa ngi am xel ñaar. Waaye am na ñoo xam ni intellectuel surtout dañuy gëstu mbirum Maam Cheikh Ibra Fall. Mas saa ko waxtaan ak benn tubaab ñuy waxtaan ci yoonu murit, mun na kon les Baye Fall c'est les meilleurs murit. Man ko exactement.
Très bien, c'est les mêmes mourides.
Waaw, ndax lu sëñ Tuubaa jiite, lu mu digle ñoo ca ma saman. Cheikh Ibrahima mos sa bëgg fii dara. Dégg nga ni ko Mamadou waxee. Du kër, du doom, du dara, du taalibe. Daa daw àdduna, àdduna fekk si ko. Ñëw nag woon nit ñi ni ñu jëriñu ci sëriñ bi. Ba pare nag doon ko xam ne moo la gën a fóorub juddu. Ndax ko xam ne ba maamam ba ma libéré Kajoor mën na 60 at. Mën na 500 at. Muy 1549. Ca la dama Amari Ngoone xeex ak Lella Filifa ca Jolof. Kajoor indépendance. Ñu boole Jolof ak Kajoor jox ko Amari Ngoone.
Waaw waaw.
Cey.
Mooy maam.
Mu dem kër nijaayam tee ñoxor njaay ñoxoraañ wàllu jox ko ndeela ajanu ajan ñoxor kër te ndeela juddu.
Dëggal li.
Gis nga loolu mi ngay topp ci deret ji. Mu ñëw toog.
Juddu daa fort.
Mu ñëw nag ñu jox ko mbooleem ku fi nekkoon buur ci jamono. Yëkkati nga doom jox ko.
Dëggal li.
Denc na doomu Lat Joor.
Kumba Celemaan Diop.
Kumba Celemaan ak Gana Diop.
Waaw.
Denc na doomu Samba Lawbe.
Waaw.
Denc na doomu Soxna Mbenda Fall.
Waaw. Jarbaatu Ñoxo Mboore Mangara.
Waaw, ma ngoog jarbaa Ñoxo Mboore Mangara. Ak ñeneen ñoo xam ne jox nañ leen suuf te kenn si leen. Bu bis baa ca la ñu xam ñooñu ñëpp.
Maam Soxna Fall Mbaar doomi Mbaar Joor Siga.
Ma ngoog.
Dëggal loolu.
Saa si Saa si kuma bale doomi Gédal Mbooja.
Kooku mbokk ma. Yow gënal Mbooja ca Waalo.
Jërëjëf.
Kooku ñooy seen mbokk, ñooy ay mbokk la ndax ay Ñooñu ay garmi lañu pire.
Maodo laa bëgg.
Jéeri Joor Ndee la joxoon na ko kenn.
Waa Jéeri Joor Ndee la.
Waaw waaw.
Mi tubaab bi rëy fii ci Thiès 1904. Commandant Sotan. Jamono na ko doom.
Jéeri Joor.
Waaye ñooñu amoon nañu gis-gis ci Cheikh Ibra. Xamoon nañ ni kii kenn rek la ni dan.
Waaw waaw.
Mooy sëñ Tuubaa. Waaye nañu fàttali wax sëñ Fallu ja. Sëñ Tuubaa dafa ni dan rek, Cheikh Ibra dafa ni dan, sëñ Tuubaa moo tax kenn dem ko. Waaye ñun ne dan sëñ Cheikh Ibra rek kenn du dem.
Waaw waaw.
Jël sooreel ba tuddee ko. Sëñ Fallu ku déggoon daal Moo tax saa waa ji sëñ Baara kenn du moom.
Waaw waaw. Daa xam ne xew.
Moom du ko tuddee ko góor, tuddee ko ku jigéen.
Waaw
Waaw. Soxna Seydi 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 yaay sëñ Bassirou Jaxate.
Waaw.
Baye Fall Mbàkke yéen bu ñu ñëwee dañuy ñëw ba ca kër ga.
Ndeysaan.
Siyaara si dellu. Nga xam ne sëñ Baara borom vision la woon boo xam ni. Ku masaan ni tey def rek loolu day.
Waaw waaw.
Cër ba ko yàlla joxoon. Li yàq fi Baara sëñ Tuubaa dem kenn mënu koo defar. Kenn ku nekk sa cër. Ndax ku tudd am na ko yàlla jagleel loo xam ni. Waaye ñooñee ku mel ne xoolis ku mel ne Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke ni mu toll ci charia. Yëkkati doomam. Jox ko sëñ mu damit.
Waaw, soxna Momi.
Waaw waaw.
Soxna Momi ma nga lay dégg. Xam nga yooyu boo ko seetee tey borom gis-gis, tey borom xel te doofu doo.
Li naan dofuloo naanoo sàngara. Te bàyyi xel.
Da ngay pinti panta.
Da ngay am ma ngoog, da nga xam ni kii niru te dara.
Pinti panta ngay def wallaay.
Waaye li am solo mooy lii mu seem le 4 janvier bis Cheikh Ibra Fall ca foire. Ñu ni kaay la ñu wax leen kan mooy Cheikh Ibra l'intellectuel. C'était le plus grand maanaam ñi daan produire. Ñe tubaab bi mu defee rapport dafa ni seet nañ daanam 50 000 par at. Te yooyu jamono la wax
Ci lim daan produit.
waaw.
Kon agriculteur bu mag la woon Cheikh Ibra.
Fépp la moon tool. Ndakaar gi am na fi tool. Déggoo l'ambulance.
Waaw.
L'ambulance.
Demal Thiès, demal Louga, demal Ndar.
Moo dàq bay, moo dàqoon a bay ci Sénégal.
Moo dàqoon ba ñëpp. Demal Gandiol gi fa mbay loo jug, sëñ mbay loo jug.
Cheikh Ibra amuloon gaynde sax ca Ndara.
Ankay yaroon na ko ca Ndar.
Yaroon na gaynde ca Ndar.
Amoon na 50 boutique.
Ah.
Ba pare daana yónnee Mali ñu ko jëndal Dakar ne mu ko jaay tubaab bi Mosorong moo ko daa jënd.
Dégg li ma la wax.
Dégg li.
Maanaam c'est un grand commerce. Ba raw la ci Yàlla, raw la ci àdduna, ëpp la wërsëg. Ba pare topp kenn rek ni kii rek laa yàq.
Ci lii. Kon la kaat rek.
Le 4.
Yaa di la kaat. Jërëjëf papa.
Waaye si sama maam Jaara.
Mbacke.
Sëñ Alioune Badara Ndim jàmbaar la.
Jàmbaar la lool ba dara.
Ndeysaan.
Xam nga ne fi ne xoolal nelawutut yendalut fanaan.
Man ko dimbali.
Man dem na sax ba mujj damaa gaare mooy doxal.
Talul dara. Da lay ndeysaan.
Fi may waxee mooy doxal de.
Da lay ndeysaan.
Te boo ko gisee du feeñ, doo xam ne te mooy doxal de.
Déedéet, ma xam loolu. Badara loolu mëninam la.
Ah moom day waaw, moom day doxal ci suuf muy dox.
Mooy intellectuel Cheikh Ibra.
Te du
Nee naa leen keroog ñaari Baay Faal yi seq jotaay bi, ñoom ñaar ñëpp seeni maam Cheikh Ibra lan toppoon.
maa la wax loolu de.
Kon nag ni mu demee nii, maanaam li yaadi di wax casting, monsieur Thioune ku mën casting la.
Waaw.
Yaadi lëkkaat.
Mën naa kaa xam nga bàyyi doon. Yaakaar naa ne yaa ko wax sànq 10 at. Ay ndaw yor ko yor émission te mosuñoo see juum, mosuñu see gàkk, mosuñu see def dara.
Lu ci wax dëgg la.
Ñëpp nag bëgg leen ci. Xam nga lu ko waral? Ñoom ci ñoom ñoom ñoo njëkk a sell, ñoom ñoo njëkk a set.
Ndeysaan gaa ñi xaar téléphone bi ngeen jéggal ñu ko rek. Waxtu wee ñu ko doon.
Cheikh Ibra ku setul du ko waxtaane.
Déedéet.
Cheikh Ibra ku setul du ko waxtaane.
Dëgg la de.
Te gis nga bés bii nit ñaa ngi ko ak Sénégal yëpp ak ñuy déglu, mais na nit ñi bàyyi xel ci bés bii te ñu waajal bés bu baax a baax. Kenn musta dégg, xoola yaa ko wax léegi, bés boo xamante ne ak ni mu amee ampleur ni ñu ko waxtaane Cheikh Ibra. Cheikh Ibra dafa nekk koo xamante ne ku bëgg sëñ Touba rek war ngaa bëgg Cheikh Ibra. Ku bëgg sëñ Touba te mu nekk ci yow dëgg ci yow, bés bii da nga cee war a jàpp wala nga teg sa tànk. Ndax dafa nekk bés boo xamante ne bés ñun ñëpp la. Xoola Cheikh Ibra li mu def ci yoonu murit, éducation de base bi nga xamante ne moom moo ko def ci yoonu murit. Tey jii xoola murit boo toogee si ñoom, même boo bokkul ci ñoom sax dañ lay jàngal éducation
Ci yar ak teggin ndeysaan.
ci yar bi, ci teggin bi. Xoola boo toog Cheikh Ibra da daan toog bu sëñ bi di wax mu sukk toog, boo waxee mu ne lan la wax, parce que du déglu lu may wax.
Yaa di conférence yi léegi de.
Toro xoola ni murit di da dem seeni cër yëpp. Loolu Cheikh Ibra la.
Yar boobu.
Yar boobu mu def tey jii xoola ba ñëpp ne ah kii de kuñ war a topp la. Bu toogee ci kaw ñëpp dañoo war a toog ci suuf, buy wax kenn ñëpp dañoo war a sëgg di ko déglu. Kon tey jii Cheikh Ibra buñ nee tey jii ñan ñoo koy organiser, ñu ne kat sëñ Mamour Ndaw ak Alioune Badara Ndim, da ngeen nekk nag ndaw yoo xamante ne ay ndaw yu baax ngeen, ay ndaw yu set ngeen, te ñun ñi nekk ak yéen fii xam nañu ay ndaw yu set ngeen.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Cheikh Ibra lii ngeen def nii du yéen de, ndam lii may jàkkaarloo nii di ko gis nii, wallaay du yéen, Cheikh Ibra rek la.
Gis ñu leen ci dara luñ leen di xeebee.
La ilaha illallah, yaa di borom baatin ba de.
Ndax nag Cheikh Ibra non Baye Ibra xam nga la dafa nekk loo xamante ne Cheikh Ibra dafa nekk koo xamante ne kenn xamul lu mu doon.
Ah tamit da ngay laaj yaay yow xamoo.
Baye Ibra daf Baye nangu da koo sànq, ñu ne sëñ Touba mu ne kenn xamul lu mu doon, waaye Cheikh Ibra mooy sëñ Touba. Xam nga lu tax? Dafa ne dang sëñ Touba, bëggul dara te ñàkkul dara nag.
Dëgg la.
Xool ko ci juddu gi, xool ko ci taraanga ji, xool lépp, mu jël lépp nag jënd ko ak taalibe. Wane nag ak taalibe buñ koy wax fii di ko wane dëgg dëgg dëgg, Cheikh Ibra wane yoon wi. Kon yoon woowu nag mu wane nag bés boobu na ci ñëpp nag soxna Jaara ñëw soutenir, duñ ci soutenir Mamour Ndaw wala Ndim, Cheikh Ibra Fall la ñuy sant.
Babul mu
Na ñëpp ñëw ñu delloon njukkal Cheikh Ibra Fall. Bés yi kuy oote li muy wax maa ngi koy tuddee diw, maa ngi koy tuddee diw, maa ngi koy tuddee diw.
C'est le haut patronage nga daan dégg rek.
Li tax ma ne la xoola, li tax ma ne la ñoom du ñoom, Cheikh Ibra la.
Parrain marraine.
Xoolal tey jii Yàlla mënoon na leen toog ñu ci uti koppar di wax dugg nañ fii dugg nañ fa, waaye xoolal fi ñu ko tuddee sëñ Cheikh Jëmba.
Wala ñu def ko entrée sax, pourquoi pas.
Te ku xool sëñ Cheikh Jëmba nga xamante ne yàgg naa sotti, pare na.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Cheikh Jëmba da nga ko naan jàkkar xam ko.
Maa la ko wax.
Yal na Yàlla yokk ay leeram.
Force tranquille wallaay Fall yaaram.
Nga jël sëñ Alioune Thioune mii ngal doole.
Ah.
Ah, kuy waxal Yàlla nag te xamante ne wax dëgg Yàlla Murid Sadiq baa ngoog.
Murid Sadiq baa ngoog.
Dëgg dëgg nag loo bañ a wax bañ a ree nag bu ci nga
Moom bëgg koo wax xoola bëgg koo wax waaye dañ ko koy waxal. Xale yi man xam naa ne dañoo weñ loxoom pour bëgg a kan lañ ciy sargal sëñ Alioune Thioune wax na dëgg parce que moo leen may buntu buñ ko bu ñu sant Cheikh Ibra. Fii ñuy waxe Cheikh Ibra di ko wax 10 ans. Talaata bu jot nga toog di tudd Cheikh Ibra. Talaata bu jot nga invité koo xamante ne muy wax ci Cheikh Ibra loo xamante ne dara du ko dindi. Ah, wax dëgg Yàlla nag bés boobu kan moo tax ñu koy wax Cheikh Alioune Thioune mi nga xamante ne moo ñu may yoon wii, moo ñu ubbil fa xamante ne li ñuy wax àddina di ko dégg. Jar naa sargal nag.
Dëgg la.
Ñu ngi sargal ku baax, ñu ngi sargal ku bëgg sëñ Touba, waaye ñu ngi sargal ku bëgg Cheikh Ibra Fall nag, bëgg ko lool nag.
Wallaay Fall yaaram.
Kon nag bés bii ñu dëgmal ma sëñ Mamour, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam.
Amiin.
Ñu ngi ci oo jullit Yàlla yëpp, waaye ñu ngi ci oo képp koo xamante ne bëgg nga sëñ Touba lool, waaye bëgg nga Cheikh Ibra lool, ñu ngi lay oo ci bés bi.
Bàjjen Maam Bousso nag.
Sa kër nag fàttewuñ ko de.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra Fall newoon na Cheikh Ibra Fall newoon na Cheikh Ibra Fall newoon na seen diggante Yàlla dara doxu ci.
Ah, sama kër de war ngeen caa sama kër dama kaa déggul de.
Nee na laayeen yi seen diggante Yàlla dara doxu ci.
Waaw.
Maa ngi nii.
Mas nañ koo indil ku wéradi, ku jigéen mu tawat. Cheikh Ibra Fall dafa woon a jàkk na kenn ci mag ñi ko yutal ma ko Seydina Limaamu. Ne ko Ibra Fall neex na ko faj.
Dëgg la.
Cheikh Ibra bàyyi woon na leen xel lool.
La ilaha illallah.
Waaw, moo tax yéen it.
Mu ni kenn ki nañ ma ko yutal Seydina Limam.
Waaw, ku wéradi la koo xam dañ ko indil mu xool ko ne kenn ci magi taalibe yi jël ko yutal ma ko Seydina Limaamu. Ne ko na ko ñaanal.
Cheikh Ibra dafa baax.
Ku leen bàyyi woon xel la.
Ñun laayeen dañoo bëgg Cheikh Ibra.
Waaw, ma xam loolu.
Xam nga lu tax ñu bëgg ko? Cheikh Mbacke laay ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Amiin.
Musul def tari Alxuraan bi muy def te du ci yëkkati.
Waaye ana sama jàngkat ba waaye nu mu tuddati waaye koddu waaye koddu
Wallaay koddu.
Waaw.
mën a sikar.
Musul def xoola tari Alxuraan Cheikh Mbacke te du yëkkati wayu Baay Faal. Boo xam ñoom dañoo bëgg sëñ Touba waaye dañoo bëgg Cheikh Ibra.
Waaw. Waaw.
Ah, Cheikh Ibra dafa neex a bëgg nag. Ñun ñu
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
ngi ci parce que man maa ngi ci Mamour.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Ah, ñu ngi ci biir.
Waaw, yaa ngi ci biir. Waaye nag bàjjen soxna Maam Bousso ñu ngi ko ciy xaar parce que
Wallaay balay sa Baay Faal bu mag baa ngoog.
Moom moom bis bi, moom bis bi
moom bis bi moom Baye Fall la moom dañ Baye
Baay Faal bu mag baa ngoog.
moom bis bi moo bàjjen Rama
Fallu sëñ Fallu sooy bu
Mbaa dem ngeen
Mbay
waaw moom bàjjen Rama mu sëñ Yaaram
fa ak bàjjen maam Rama yaarama.
waa kër soxna ma Ummi Fallum Cheikh Ibra.
Mbay waaw tubaarkàlla. Bàjjen Jabu Fall moom Chérif Assane sunu bàjjen ju baax jooju
Waaw, moom itam moom mooy borom bis bi.
Ndeysaan.
sëñ Modou Xaban mu Cheikh Modou Fadal
Waaw, mu ngoog.
Ah, sëñ Modou Xaar
sëñ Abo Baraka moom
Soxna Seyna bu yëg na ko,
Waaw, ah
Baye Fall bu mag
soxna Seyna bu Fall
waaw.
boobu moom it.
moom Sey Ibrahim.
l'homme de première mai nag.
Aha kay, moom bis bi,
Waaw sëñ Cheikh Khadim.
Wallaay ndeysaan,
moom délégation la ak waa gis ba murit.
ay ndeysaan.
Waaw.
Tubaarkàlla kon mère Samb Valir moom tamit nee na mi ngi waaj moo ko waa dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi MD3D MB3D ñoom incha allah ñi ngi waaj Adja Valir incha allah ngeen àndandoo rek
Valir.
Am na ay café yu am solo nag ak ay was.
waaw. Ah ah waaw ndajeem Baye Fall moom loolu du ci ñàkk ak mbaxal
Waaw, bis ba ay café yu am ay café wuy ma café goo xam ni kay moom café ga ñu fay segg kay moom dafa dem ba ca jumaa ji mu ferenkulaay moom.
waaw café gi
Ah.
Amul ay café ga ndax àgg na parcelle ak romb na jam ñaajo yooyu.
waaw da ngay dégg ñu naan café gi fii la yem arena tubaarkàlla ak was mbaa du was bi ànd ak buy am na bu fi sëñ Moustapha Seck di indi wuu moom bu
Xoolal bii daa dem ba jumaa ji mu ferenkulaay. Waaw bi, waaw, ak was. Maa la wax mooy buy soññee boobu rek nga xam ne leneen day tàng jër di soññee.
Mooy bi ànd ak buy bi.
ñëwee joxal baay bi rek kaas ak mbaxal mbaxal bi
Waaw, mu ngoog. Waaw, yooyu, waaw, ma xalu
Moustapha
waaw.
tooy.
Seck xanaa moom Moustapha Seck seen waa kër yooyu rek lañ mën.
Ah ma xam ci dara Moustapha di indi
Was ak café.
Waaw.
was bu ànd ak buy wasu buy bi tubaarkàlla.
Moom rek lañ mën.
Kon daal ndaje Baay Faal ngi noonu boo fa ñëwee lépp lépp suñu borom lay delluwaat waaye nag dinañ la benn dinañ la toppatoo.
Ñu ne ca ginnaaw armeel ya.
Yow mi laajte nag ndax dafa am entrée ñu lay xamal ne fayeeku wuñu kenn dërëm.
Amul benn intérêt. Jërëjëf Cheikh Ibra.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Tuubaa jara am Cheikh Ibra mooy entrée bi.
Entrée addi Cheikh Ibra daal.
Waaw na ñëpp ñëw ñu waxtaan ak yéen bégal leen jàngal leen fàttali leen soññu leen ba noppi nag tàggatoo ak yéen. Lii mooy woote bi incha allah. Kon 15 heures mooy mise en place bi. La ñuy tàmbali nag li ñuy wax ne woote bi am na woote am na soññi waaye amut xaar. Bu ngeen ñëwee dañ koy tàmbali bu ngeen yéexee ñëwee da ngeen di fekk mu tàmbali lu bari raw leen. Kon nan teel a ñëw ndax ñu mën a fekkee nag. Baye Ndongo li ñuy def de xanaa mooy tàggatoo rek ñu def wër rek tàggatoo waxtu wi dem nañu.
Waaw. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm rek.
Amin yaa rabbi.
Xam nga bis ba sunu bis la, ndax ñoom suñuy jarbaat lañu. Ñu nekk ak ñoom fii di liggéey. Suñu borom dogal ñu tudde ko Alioune Tine jox ko ci cër. Lu ci ne war na faa taxaw ñu teew fa. Di ñaan suñu borom defal leen ci ndam rek. Ndax xam naa ni tabarkàlla loolu moom gëm naa ni sax dafa am.
Ci
Ndax ki ñu ko wooteel ni ma ko wax sànq rek, ni mu taxawoo ginnaaw sëñ Bamba Cheikh Moustapha Mbacké doyen na. Bu sëñ Tuubaa nekkee ni mu bàyyee boppam lépp jox lépp sëñ bi doyen na. Ku bëgg Rasulaay bëgg sërif, ku bëgg sëñ Bamba bëgg Cheikh Rafal, ndax moom sëñ Tuubaa la am, amul beneen lëngatu bu mu doon def ci àdduna bu dul liggéey ci ñaqam ak liggéeyal sëñ Tuubaa.
ci
Looloo ko jokkale murit yëpp. Bu ñu Yàlla booleeg moom Sëriñ Tuubaa mu jàngal nu Da wax ne ñëpp a baax nag, ñëpp a tedd. Ku Yàlla boole sëñ Tuubaa baax nga. Ku nekk sa cër itam nag, cër yi bokkul. Waaye moom bi mu yoree daf noo concerné, ndax danoo jàngal ni jëriñoo sëñ Tuubaa. Loolu moo ci am solo. Loolu la séq ak moom. Sëñ Tuubaa bi ñëpp bëgg dalaa jàngal ni nga koy jëriñoo. Ci yar, ci teggin, ci bëgg, ci itte. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi gën ñëpp sol li nu booleeg moom mooy lislaam bi Yàlla wàcc ci moom rek. Cheikh Fall li nu booleeg moom mooy sëñ Ba mi nu bëgg, moo gën a bëgg jàngal nañu ko jëriñoo. Loolu doyen na. Ñoo ngi siyaare njabootam yëpp nag, di ñaan Yàlla saabar yeggul ci bis ba ak jàmm.
Amin.
Bis ba nag bisu murid yëpp la. Ndax li tax tudde ñu ko kenn, tudde nit bis ayul. Ndax loolu jox nit cër rek la.
Waaw.
Jox ko daraja, jox ko wàccuwaay. Ibra sunu xarit sëñ Moustapha Diaw.
Waaw, ndeysaan.
Moom itam samedi jéegi ak dimanche yëpp dañ ko tuddee bis.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Fallou Diop tudde na ko bisam dimanche. Maam Fatim Mbacke tudde ko samedi. Mu ñaari bis tegul Masaalikul Jinaan.
Maam Fatim
Maam Fatim Isin, waaw.
Ndeysaan.
Xam nga Moustapha moom itam dafa baax.
Maam Moustapha Diaw.
Bi nekkee mag jamono FM ma fa am fa émission. Di fa dalal Ibra. Dama ni waykat dem nañu Màkka. Taaxuraan dem Màkka, waaye ñun ñuy teg waxtaan Rasulaay demaguñu Jidda. Mu ne maa leen yóbbu ak moom leen yóbbu Màkka.
Ndeysaan. Ay yàgg baax ngeen
Loolu xam nga loolu baax na. Te noo bokk daal Xuddoos.
Ndeysaan.
Te moom li ci gën a gaaw mooy Cheikh Moussa Mbacké moo ko tudd ko boppam.
Ndeysaan.
Di siyaar baax, di siyaar soxna Maam Awa Ndiaye.
Ñu koy nuyu sunu yaay Maam Awa.
Soppe Rasulaay. Di siyaare bokk yëpp nag, Maam Jaara bég nañu lool ci émission bi, ndax man daal li bi bëgg naa ko ci émission, ndax bëgg naa cee wax, ndax sama jarbaat la.
Waaw.
Waaye kon
Barki démb bi ñuy def plateau bi.
Damaa woote Seyna bu Caam dañuy dalal. Ma leen ni xale ku ngeen dalaloon ko bëgg Sëñ Tuubaa la.
Ndeysaan.
Seyna bu Caam dama yàgg ak moom te xam ko bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaye ku bëgg Sëñ Tuubaa la.
Wallaay.
Jigéen la joo xam daa mel ni góor. Xam nga Seyna bu daay Baye Fall la moom.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ba mi ko dalal ci émission bi la kenn dalal foofu Baye Fall la moom.
Wallaay ndeysaan.
Seyna bu Caam daa bëgg Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, loolu maa ko seere ci moom. Tamit itam boo ko wax ci doomu aadama lu ma xamul.
Dëgg la.
Waaw, sëñ la Cheikh Fall nii, sëñ Bassirou ko bind.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Bassirou moom sëñ Bamba 30 ans la ko waxan. Fukkat mu ne mel la ko def.
Barka.
Cheikh Bassirou ko bind. Xam ni Sëriñ Tuubaa histoire am daa neex waxtaane. Jigéen na ci wax, góor na ci wax. Ndax ci bëgg rek ak bëgg la ak jëf. Yoonu murid moom loolu la. Jigéen mën na ci waxtaan, xam nga lu tax? Luñ la nett li mu wér rek mooy yoon wi.
Wallaay.
Moom astafurlaa mooy waxtaan.
Dëgg la waay.
Ak loo jàng.
Dëgg la.
Lislaam nangu na xiis, xam nga Rasulullaay bindul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bindul de. Waaye nag ta lan mooy addis? Mooy bàyyi diw nee na yonent bi noonu na.
Waaw.
Bu wér ak bu wérul nag mooy buñ ko xoolee àndul Alxuraan la ñu ne ko yi wérul. Ndax maa ngi tax andil xawaa du waxee bakkanam. Mooy mbiri Cheikh Rafal itam diñ ci jël ci mag ñoo xam la ñuy wax. Da ngay lépp gëm li wér, ndax lu tax dafa dëppoo ni mu doon doxee.
Waaw.
Te moom benn yoon lam rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Lu ci doole ko da ci doole ko, waaye Cheikh Rafal liggéey Sëñ Bamba lañ ko xam ak bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Dem daram dégg ngeen ko bëgg dem wax naa ci naa ne majaal bi mu doon def defu koon métier. Da ko doon def ngir wàccee ko dara jaam. Waaye majaal moom da doon liggéey moom. Da doon liggéey di jox Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Di liggéey di jàppale njabootu Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Loolu nag mënut a neen te Yàlla da koy fay.
Tarkal.
Yàlla ku jëf mu fay la. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara. Te Yàlla da ko may saas ka mu tombe xaas naam xaas. Ka mu tombeel jamono daa jubóog Yàlla.
Jërëjëf Mboup.
Bi Cheikhul Khadim. Maa ngi seet ñëpp di daan seetaan émission bi.
Bala kàddu.
Bala kaat ak jàmm incha allah rabbi.
Ma ñëw nga ànd ak nag ñaaña. Àndal ak ñaaña rek sama xarit.
Maa ngi sama soxna yëpp laa àndal rek.
Waaw, àndal ak waaye na ñaaña ñëwaale.
Yoo xam naa ñaaña saxar rek.
Ñaaña moom sama Na ñëwaale.
waaye ñëpp laa àndal rek.
Ñun Baay Faal yi. Kon ñu delluwaat ci programme bi rek.
Waaw, moom xanaa di sant rek. Moom di jaajëfal bu baax nag wax dëgg mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Am nañ nag ndeysaan équipe boo xam ne jàpp nañ ci organisation bu baax a baax. Waaw, bu dee fii ci barab bi nag moom dañuy santaat ñëpp, tàmbalee ko sëñ Alioune Thioune ak mboolem borom xam-xam yi fi nekk. Bu ma limee sax damay juum, waaye képp koo xam ne yaa ngi ci barab bi di fi liggéeyee, rawatina nga fi def jotaay, xam woote nga te itam wax dëgg itam yaa ngi bàyyi xel mbir mi. Waaw, ku mel ne sëñ Xaadim Ndiaye ak ñoom sëñ Fallou Gaye ak ñoom ñëpp, sëñ Jili Abdou Khadir Samb, Baye Ndongo mi gis nga barki dem ci émission bi woote na, Baye Rucun Maajoor moom gis nga ko moom ni ñu ko waxee pala moom bis Waaw, waaw, bis ba bisama.
Ibra Cun Samba la.
Waaw, sëñ Abdourahmane Ndaw sunu nijaay.
Est-ce que du kooku
di jàpp ci bu baax, léegi la mujjee woote rek fii ci plateau bi avant may tàmbali.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi topp sëñ Bay di Cuun. Moom tam chaque jour ndeysaan Waaw, koro bi ñu dajee rek ñu ngi waxtaan ci bis bu baax a baax.
Wallaay, la zone ba. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp. Waaw, ñoom itam ñu mel ne itam defe naa sëñ Aliou Bara sax ngoon dina ñëw ci ñoom Serigne Gueye Mouride Sadikh.
Waaw, ci tribune. Café gi, waaw.
Café gi, waaw, Serigne jàmbaar ci lool wax dëgg.
Bu ëllëgee mu ñëw tribune,
Sëñ Ibrahima Gueye moom bés bu Yàlla sàkk mi ngi woote guddee bëccëg suba ngoon.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ñoom itam wax dëgg ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax, ñoom Hamidou ñoom ñëpp.
Waaw, ba ci technicien yi moo war moom bañoo ko daa bokk ci équipe bi.
Ah, ci la bokk yi tamit.
Waaw, Sadikh ak gars yi yëpp ñu ngi ci biir. Waaw, su ko defee gars yi ci régie bi itam ñoom gis nga léeg-léeg sax Mouhamed moom day wàcc ba pare sax ñu xëcc ko indaale waat ko.
Ah waaw, Suñu yëf la moo tax.
Na ko kaay kaay Kon bis bi moom ñoom ñëpp seen bisa. Sëñ Modou Ndiaye Faye ñu ngi koy ziar baax ak sëñ As Ndim. Dañuy ay jàmbaar lool.
Gis naa ko Baye Fall, As Baye Fall.
As Baye Fall moom tam moom démb rek ñu ngi woon sama kër réunion ak sëñ Modou Ndiaye Faye ak mboolem ay soxna yoo xamante ne bi tam ñoom ñi ngi jàpp ci bis bi. Maanaam am na sax ñu war a jóge Touba ñoo xam ne ñooy jàpp ci togg yi. Ñooñ ci sunu njaboot lañ bokk. Ñoom xam naa ne suba incha allah ci guddi gi la ñuy egsi.
Dañuy fanaan si.
Ndax dañoo bëgg fanaane def Incha allah nga xam ne daal bis ba leen lu jëm ci wàllum xéewal yi duñu tardeel.
waaw, nekk ci. Du Déedéet.
Maanaam bu moom bu noppee ci 7 heures sax ñu ndekkee ko te dugg ci biir.
Ah waaw.
Waaw, maanaam moom ndax waaw, ndax li ci biir daal moom lañ yittewoo nit ñi ci biir xam. Waaw, fas yéene nañ tamit incha allah.
Añ bi añ ban daal war a paño añ da war a pare.
Añ bi kay moom tisbaar moom bëgg nañ fekk ñu añ ko ba noppi moom, ndax 15 heures la ñuy dugg ci biir.
Comme julli woon.
Dañuy añ doog a dem ci.
Waaw.
Waaw, kon ku fa añ
Waaw, te boo gisee ñu dàq ko añ, xam mënoon nañ ko def sax reer ak yi ndékki yooyu, waaye boo gisee ñu dàq ko añ.
Waaw.
Mooy sëñ bi añ dafa bokk ci tukki bi.
Añ.
Sëñ bi dana woon damay liggéey su ma ñëwee ngeen añ.
Waaw.
Ah, añ.
Waaw, añ waaw.
Añ bi ci yoon bi la.
Kon jërëjëf Fall.
Waaw, añ ci yoon wi.
Fall jërëjëf, tee ko foofu ci añ bi.
Waaw, moo tax nag ñu fas yéene incha allah. Léegi nag bis bi nag la koy tëj mooy tudd ko te yàlla yi. Xoolal mboolem ñu tudd yàlla. Te bu sëñ Muntaxa wootee bisu zikrullah, Kuréel yi ngay gis ci biir.
ñu ñëw. Waaw.
Ñoom ñooñu bis boobu dañu ciy siyaar sëñ Amdi Moodu Mbend ci yor-yor bi.
Oh.
Waaye suñ paree ci yor-yor bi, Ñoom ñëpp ilaa Ndakaaru.
dañuy ñëw. Déggal loolu.
Ñooy tëj bis bi.
Cheikh Ibra waxoon na ci tudd tur yàlla woowu.
Nee na dama koy noyyee.
Ah waaw.
Nee na turu yàlla dama koy noyyee.
Allahu akbar.
Jëm na xocc sës na rek.
Waaw, ma da nee na Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall nee na loo ca boole bokk ci, koo ci boole bokk ci.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw.
Masalik la sëñ Bamba wax loolu.
Jërëjëf.
Waaw.
Baye Ibra.
Ku tudd yàlla bu ci jaxasoo ci bokkul. La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Papa Ibra Jun Samba Naar.
Dégg ma ni.
Mu mag ma ñëwaat.
Dégg ma ni.
Ah.
Ah, boo demee de.
Magi Cheikh Ibra amoon na Ibra Jun Samba Naar.
Yéen a koy tàngal.
Boo demee de.
Yow bëgg mu tàng.
La Cheikh Béthio neen sama jëmm ji xaw ma may kan. Waaye daal li am solo mooy ah.
Kooku bëgg sëñ.
Barki sëñ Tuubaa bëgg dafa doy waar.
Cheikh Béthio Thioune. Dama ko daan waxtaanal. Ak ka bëgg Sëriñ Sall.
Tàggoo, tàggoo, waxtu yi dem nañu.
Waa xam nga le 4
Bay na nga daa tàng fi mu ne. Cheikh Moustapha mi ñu tàmbalee
tàng na léegi sunu xarit di jàmbar sëñ Moustapha Diaw.
Wallaay wallaay daa baax.
Na maam ñii moome woon Kajoor la maam wooroon Waalo. Maam Mariane Diaw moo daloon sëñ Tuubaa.
Dëgg Dëgg loolu.
Yéen dem ci gànnaar.
Wallaay dëgg.
Moom Cheikh Moustapha ko tudd.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Tam chef de province la woon.
Ñu ngi koy nuyu di nuyu soxna maam Awa.
Ñu ngi koy nuyu maam Awa Ndiaye.
Aca tàggool tàggool nag.
Di ñaan Yàlla ko jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, kon daal la 4.
Maam Awa.
Waaw.
Xam nga rajo dañuy invité woon daal.
Waaw.
Naa rajo ñëwaat.
Ah, rajam ñëwaat na.
Sëñ Mamoun tubaarkàlla ñu ngi jox rendez-vous ñëpp le 4 janvier.
Fàtte wuñ ko, fàtte waale wuñ ko.
Le 4 janvier. Bisu maam Cheikh Ibrahima Fall ci Cissé.
Waaw.
Tisbaar na fekk ñëpp. Ku ñëw amoo place bul mere kenn.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñu añ dugg ci saal bi. Yaa di le 4 incha allah.
Le 4 waa incha allah.
Njaxas yeeg noir et blanc yeeg njalabaan yeeg lépp ci biir bésu Cheikh
Bàyyi ndongo ziaral ñu soxna maam Awa Ndiaye rek añam bu neex boobu kenn fàttewu Ñu ngi koy ziar bu baax Ak parfum yu neex ya, xaalis bu bari bi.
Walaay kenn du ko fàtte. Ak parfum yu neex ya. Xaalis bu bëri
xar bi ñu ni si rek.
Xar mu ndaw, xar yu ndaw la woon.
Waaw, léegi du ngeen bàyyi yaa tàggoo, yaa fi tudd ay xar rek, tàggool yaa di.
Maamu Ndaw ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi ñaan ak nga ziaral ñu Alioune Badara Ndir sama xarit boobu, ñu ngi koy ziar baax, ñuy ñaan yàlla, yàlla na leen yàlla may ndam, yàlla nañu yàlla may ndam sax la ñuy wax. Waa kay
Yàlla nga am ndam ci bis ba.
Amin ay waay, amin amin amin.
Naa amin.
Amin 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 barke sëñ Fall, amin amin barke sëñ Alaaji Baara Falilu.
Ay waay li metti na trop.
Amin barke sëñ Baara mu sëñ Fallu, amin.
Ok, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar kër maam lu maam ba kër Maas, maam Youssou Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax. Maas maa ngi lay ziar bu baax, Baye Fall bi Seex Maasu Diouf bi, na nga ñëw sunu bés boobu nag, waa marché Yoff yëpp invité nañ leen, na ngeen ñëw ci sunu bés boobu nag, bésu Baye Fall yi, ndax xam naa ne yow ay Baye Fall ngeen bu baax.
Daal invité kenn de Mamour.
Ah.
Soxna Alsaan Fall. Woo leen ko.
Waaw, soxna Alsaan.
Sunu Alsaan Fall waaw, ñu ngi koy oo.
Alsaan Fall. woo leen ko, Ku bëgg Cheikh Rafal jàmbaar la.
Waaw, aca tëjal.
Maa leen koy woo la.
Ñu ngi koy xaar.
Soxna Alsaan Fall.
Ñu ngi koy xaar waaw. Acca yaa di daaneel.
Waa kay ñu ngi ziar sama bunt ci kër Xaadim Rasul, soxna maam bu mu sëñ Fallou Soin bu mu sëñ Abdoulaat, ñu ngi koy ziar Baye Fall bi, ñu ngi lay ziar te di la ñaanal yàlla defal la jàmm te may la wér. Waaye noonu laay ziare soxna Thiaw laay Alassane Seni, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm su may ko wér bu baax. Soxna Fat Seck ñu ngi lay ziar di la ndokkeel bu baax ci Bésu doom jooju Adja Ngone, ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax, waaye di sant Adja Ngone bu baax, di ko wax jaraa boot sama doom jooju wàcc na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ju bare bare bare.
Suñ délégation lay dem.
Lii rek lañ bëgg ci ndaw, ndaw boo xamante ne dafa waat ba wàcc, wàcc nga nag sa xolu yaay seral nga ko, xelal nga sa xelu baay. Kon nag dañ lay ñaanal Adja Ngone, Yàlla na la Yàlla jubaleeg sa borom kër ci barke Xaadim Rasool.
Waaw waaw.
Jërëjëf, barke Cheikh Ibra Fall.
Tubaarkàlla, jërëjëf, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Ok.
Aji ngoone déggan moom lañ tuddee maaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko féliciter encore une fois. Adja Fat Seck, macha allah, ñu ngi nuyuwaat bu baax képp ku ñu doon seetaan. Soxna sama chérie, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, nuyoo bi, ziar yi, ziaru famille bi, bàjjen Ndeye Gueye ba ci Maguette sama yaay bopp jooju, lépp yow ci yow sa loxo lañ koy teg, caat nga séddaleel ñu leen ko.
Siyaare ñu sëñ Xaadim, sëñ Xaadim
Di leen ziar bu baax a baax soxna, di la béggee. Waaw, sëñ Xaadim, xam nga yow xam nga ni Ahmad man su ma ñëwee mu ñëw, foo ma seen ko fa, tubaarkàlla.
Amadu, sëñ Xaadim moom murit la, moom ñu ngi koy xaar.
Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Cheikh Ahmadou Bamba Gueye, di ko wax ne ñu ngi koy xaar rek le 4 incha allah, sunu bisu bopp la, te moom dafa bokk sax ci comité d'organisation bi nag. Di ko jox suñu nuyoo, mu joxal ñu ko sëñ Gala Seck mu sëñ Alaaji Baara. Xam nga ne tey la taalibeem yëpp fas yéene dem daje ci këram, ñu yóbbu ko addee ji nga xam ne moom la sëñ Muntaxa woote ci jumaa ji. Loolu tey lay doon foofu ca Ndindi. Ñu ñaan suñu borom defal leen ci ngërëm, tawfeex ak ay taysir, di ko ñaanam yàgg fi lool te ànd ak wér, di nuyu waa kër gi yëpp. Bu yembee rek nga jox ñu ko Awa Ndiaye muy naafila bis bi. Xam ngeen ne tey muy guddi àjjuma gi njëkk ci weeru rajab, neen ko xamee sëñ Maam moo daan ko fi yónnee muy naafila gi. Su ko defee mën ngeen koo def ci guddi gi njëkk tey. Sëriñ Souhaïbou bu baax mi xam ngeen ne moom moo ko digle woon ne guddi àjjuma gi njëkk ci weeru rajab da ngay ku ci julli 12 rakka, bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, ina anzalnaahu ñetti yoon, ixlaas 12 yoon, muy 12 fois. Nee na bu sëlmalee mu wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salama tasliman, mu wax ko 70 yoon, muy 70 fois. Su noppee daal di sujjoot wax li subuhun xuduusun Rabbul malaikatu wa ruux, loolu 70 fois la koy wax, muy 70 yoon. Mu siggi toog waxaat rabbi xfirli warham wa tajawaz amma taalam fa innaka anta azizul azam, loolu tamit 70 fois la koy wax. Mu daal di sujjootaat waxaat subuhun xuduusun Rabbul malaikatu wa ruux, loolu it lam ko waxoon yoon bu njëkk ba ca la koy waxaat, muy 70 fois. Su noppee nag mu daal di ñaan lim bëgg, Yàlla dana ko ko defal, dana ko jéggal ay bàkkaaram donte ne dafa toll ni duusi géej gi. Loolu nag sëriñ Souhaïbou mu sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon tey
Guddi gu njëkk ga,
Diggante timis ak gee lañ
waaw, tey waaw, diggante timis ak gee, boo jullee timis ba noppi rek,
guddi gu njëkk ga, kon biig la woon.
di tey la, tey la guddi àjjuma njëkk ci
guddi àjjuma gi njëkk, waaw,
Ah, guddi aj bu njëkk. Ah, d'accord,
tey la, tey la,
guddi àjjuma gi njëkk.
kon na ci gars yi bàyyi xel.
Kon mi ngi noonu, comme ñu ci bari dañ ko daan laaj, sëñ Mamour sax ay jamono daan na ko yónnee fii ci Lamp Fall.
tey la. Ko bis naa enregistré naa ko
Léegi ak téléphone yi ni mu ci amee vidéo yeeg photo yi, comme ni ñu ngi koy partagé fépp. Bu la rëccee nag tey guddi àjjuma gi, déwén incha allah lay amaat. Kon yal nañ ci Yàlla defal tawfeex, defal ñu ci farlu te nangul ñu buñ ko defee ak mboolem ku ko yéene woon a def te am ci ngànt ci barke sëñ Touba. Kon ñu ngi tàggu ñëpp rek, di la gërëm Baye Ndongo. Tey moom Baye Karim nga sol, Baye Karim nga sol, wallaay macha allah.
bàyyi kër war naa nekk de, bàyyi kër day sama
Jaajëfal la ñun Baye Fall yi, bëgg nañ lool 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 Mamour. Jaajëfal Baye Ibra, Adja Yaadi, maa ngi ñaan Yàlla ci barke sëñ Touba, Yaadi boo ñëwee yal nañ toog ci salle bi ba mu yàgg ci micro bi, Baye Ibra ne xibaar xibaar, ñëpp déglu, ñu ne Yaadi maye nañ ko. Loolu mën naa ne yal na ko Yàlla def. Ba ma génnee sama
Ci bis ba lañ
Baye Fall yaa koy dégg waay.
sifflet yi, Baye Fall dégg nañ ko, ba ma génnee sama sifflet yi ba sifflet, dama lay topp ba Yoff laaye.
Cheikh Fall dégg na waay.
Momar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
man kay bu ma génnee fii ku njëkk a woote ma jox.
Gomis ku njëkk a woot ba pare, Baye Ndongong fi, Baye Ibrahima fi, monsieur Thioune a ngi ci kaw, ku woote ñu may la ko.
Maa koy maye de.
Waaw, Awa Ndiaye jërëjëf.
Salaatu wasalaam ala rasul.
Amiin amiin.
Boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam.
Ak Limaamu Laay.
As gor dafay nëbbu tawat, as gor dafay wann tawat, aka wéyaale ay tawat ba Yàlla dindi tawat. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. Nëbbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow.